Mbokk yi, dalee nag jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal. Si lu gën a fës nag si xibaar yi, bokk na si ab jaww ju leer ànd ak jant bu fenk, ànd ak tuuti ndiir yuy doxantu si yenn gox-goxaan yi. Moom la ñuy gën a nemmeeku si asamaan si. Waaye bu ñu demee ba goxu Kédougou, foofee ñu ngi fay xaarandi lu ko dalee guddi alxames ba jëm àjjuma, ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yemamaay foofee sa Kédougou. Bu ñu duggee si bés bi nag, tàngoor si dina wéy di tar si biir réew mi, rawatina si gox yi nekk si digg réew mi jëm penku. Ba tax na bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bii di càmbar ni jaww ji tëddee, naataal gi mu ngi koy firndeel, ndax mu ngi wan ab asamaan su ànd ak ay ndiir yi doxoon ci yenn gox-goxaan yi. Mu ngi wan ni tamit si côté diwaanu Kédougou, naataal bi mu ngi wan ay ndiir yu fay doxantu xaw a am doole. Ndiir yooyee mun na jur ay taw yu yëmbamaay foofee sa Kédougou lu ko dalee alxamis guddi jëm aljuma. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, dinañ gis ni tàngoor si yëmbamaay daal la ñuy xaarandi si gox yi nekk sa tefes bi, ndax température yi si fajar si xaw na yokk as tuut. Ñi ngi xaarandi 20 degré ak 1 lu ko dalee Ndar ba Thiès dem ba Louga. Bu ñu ñëwee sa Ndakaaru, foofu 20 degré ak 2 lañ fay xaarandi. Ca Mbuur nag, foofee 20 degré lañ fay xaarandi. Bu ñu duggee si biir réew mi nag, dinañ gis ni tàngoor fajar si dina gën a am solo si biir réew mi, ndax sa dayo dinañ gis ni température fajar si dina jógee si 20 degré ak 3 lu ko dalee Podor, Linguère, wàcc ba 20 degré ak 6 sa Sédhiou dem Kolda. Diwaan yi nekk si penku réew mi nag, foofu la tàngoor fajar si di gën a tare, ndax ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 9 lu ko dalee Tamba dem ba Kédougou. Bu ñu ñëwee si Matam dem Bakel, foofu nag tàngoor su taratar la ñuy xaar ëllëg sa fajar, ndax ñu ngi xaarandi 30 degré sa Matam, 30 degré ak 2 nag dinañ ko xaarandi ëllëg sa Bakel. Bu ñu duggee sa bés ba nag, dinañ gis ni tàngoor si dina gën a dugg si réew mi, dina dugg si goxaan yépp. Bu ñu ñëwee si gox yi nekk si penku réew mi, foofee la tàngoor si sax di gën a tare, ndax ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak 5 foofee sa Matam, 40 degré ak 4 dinañ ko amandi lu ko dalee bët gànnaar, lu ko dalee Podor wàcc Linguère, dinañ fa xaarandi 40 degré ak 4. Bu ñu ñëwee si gox yi nekk si penku réew mi, lu ko dalee Bakel wàcc Tamba, foofee tamit dinañ fa xaarandi 40 degré ak 3, kazalika Kolda ba Kaffrine. Waaye bu ñu delloo foofee sa Kédougou, foofu ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak 1. Waaye bu ñu toogee nag ba si ngoon si guddi alxames bi jëm aljuma, dinañ gis ni ñu ngi fay xaarandi foofee sa Kédougou ay taw yu yëmmamaay lu ko dalee guddi alxames bi jëm ba fajaru aljuma. Bu ñu jege ñëwee nag si diwaan yi nekk yi jege tefesu réew mi, dinañ gis ni tàngoor si yëmmamaay daal la ñuy xaarandi lu ko dalee Thiès, ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 4, 20 degré ak 6 dinañ ko amandi sa Mbuur. Si Ndakaaru tamit ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 8, 20 degré ak 7 dinañ ko xaarandi sa Ndar. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni tàngoor ji mi ngi fi ba léegi, tàngoor ji dina fi desandi si biir réew mi, ndax si dayo température yi dina demati ba 40 degré ak 5 foofee sa penku réew mi. Jàpp leen ni tamit ñu ngi xaarandi ab taw bu yëmamaay foofee sa Kédougou lu ko dalee alxames sa guddi jëm aljuma sa fajar. Mbokk yi, lii moo fi gënoon fës ci xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg, wasalaam.